Europe, Amérique, gisoo fa ñuy def lu bari lii. Man ak Tunkara fa nekk. Man ak Tunkara dong ñoo fa nekk ci réseaux sociaux bi di wax. Mais time is money, nit ñi dañuy liggéey. Boo demee Europe, ña nga 18e, ku romb nu saaga la, ku romb nu wax la lu ñaaw. Li ñuy wax réew mii, nee naa leen nañ ñu bàyyi ñun sax. Li ñuy wax kilifa diine yi, est-ce que ñi ñaa ngi koy déglu? Ko wax mu ne la man duma déglu yooyu, mais xale yooyu ngay wax yu ndaw yi, ci la ñuy jàng.
Ñoom ñoo koy xool di jàng.
Ñoo koy xool. May wax président Macky Sall, dama toog ak moom, danaa ko waxaat fii tey. Ma ne ko président, war ngaa wax ci réseaux sociaux bi. Mu ne ma waroon nañu indi 29 personnes, baal naa leen. Ma ne ko président, lu xew? Indi leen fii ndax ñu bàyyi kilifa yi ñuy saaga. Mu wax ma lu make sense. Jàmbaar jooju mu ne ma boo leen indee fii, xale yi ne ci dëkk bii lañuy yàq. Bu ñu leen tëjee benn 3 mois, génne leen, ñu def gang comme Assane Diouf.
Te gis naan dañuy fayante seen biir de, da ngay gis bëgg a yàq nit, am ku la woo ne la saagal ma kuro.
Nee naa la ci groupe bi ma leen filtré, Tunkara jox na Pa Omar Dia, damay wax mu leer de, xam nga kon li may wax leer na, tur laay tudd. Pa Omar Dia jox na Ousmane Tunkara, jox na ko 200 € pour ñu taal kër Aline Sall. Maa ngi ci groupe bi di déglu. Pape Omar Dia ngi fii nii HLM, ñëw na Genève la ne woon, ci groupe bi la bokkoon. Ñoom ñoo créé pour commencer saaga kilifa diine yi ak artistes yi, waykat yi, sosal leen góor jigéen.
Waaw, sosal leen.
Farmason. Maa ngi ci groupe bi di déglu. Dañuy saaga kilifa diine yi, xalifa yi la ñuy saaga fës Sénégal yëpp ti. Après ñu ñëw ci artistes yi, jiiñ leen góor jigéen, wax leen ay farmason la ñu, ñëpp daw leen, ñu mën a am réew mi. Maa ngi dégg di rocci seen audio di ko joxe.
Te lépp ci réseaux sociaux lay xewee.
Lépp loolu la xale yi di déglu. Loolu la ñu war a wax baaba, seriously. Dañu war a dagg, mais North Korea, mais amuñu internet.
Mais pourquoi pas mu ñu def lépp loo xam ne
Président Macky Sall moo ko war a dagg pour benn un mois.
Bloqué sa compte.
Xam nga Xam nga baaw, li may damay rejoindre Koura rek.
Waaw.
Gis nga, am na ñoo xam ne ñi ngi nekk fii si àddina di dund, mais ci kaw supprimer nañ leen.
Dëgg la.
Maanaam Yàlla jéppi na leen. Yàlla nañu Yàlla musal na ci Yàlla jéppi la. Parce que munoo tey jii nii nga nekk ci àddina, ñu ni nit ni tey garabam. Man dama naan nit nitam mooy garabam. Parce que tey ki lay yàq ci réseaux sociaux léeg-léeg day doon sa nit. Léeg day doon sa membre de famille.
Fekk da laa jaay.
Fekk mu ah yow tamit.
Da laa jaay.
Da lay jaay.
Lu mu bëgg a xam da koy xam.
Da laa jaay.
Tey ki la xam sës la rëkk rek la mën a yàq. Bu la yàqee rek nga yàqu. Gis nga, yaa ngi comprendre. Donc bu ñu demee ba tey nii réseaux sociaux yi ñu jël ko, tey kuy xeex, kuy wujji, ñiy wujje sax ci réseaux sociaux yi la ñuy.
Xam nga tey jii bu ñëpp
Lañ koy xeex.
Kenn amul temps.
xam nga Tey jii bu ñëpp meloon ni sax moom ni mu mel, léeg-léeg am ko ko woo téléphone ne ko kar kuro yàqal ma di mu lu sama yoon lu ma ko xamal.
Dëgg la.
Mais xam nga am ñoom ñu bari du loolu la ñuy def.
Baaba.
Lan nga jox ma ay dossier la ñuy wax.
ba si Ba ci artistes yi. Ba ci artistes yi sax dañ koy def. Léeg-léeg ñun ci suñuy am na ay présentatrice, ay animatrices yoo xamante ne si dañuy nekk ci télévision yi. Léeg-léeg artiste day ñëw sudwaaye leen ni leen waxal leen mag sama moroom lu ñaaw. Ñu def ko.
Oh oh.
Ku ci nekk ak sa gang bi nga xamante ne si moom ngay supporter. Lu ñaaw
Fàtte dee rek.
Réseaux sociaux.
lii dafa bari. Dañu mel ni ñun xalaatuñu lii xew fële suba te suba fële na le.
Fàtte dee rek.
Te site boo
Amul doomu procureur, amul doomu magistrat.
Da nga taala da ngay war a def interview ci benn site, bëgg faa xas sa mbokk naataako, soit Sidi Diop wala keneen, ñu bañ ko, nga dem beneen site ñu jël ko.
Non, mais xam nga.
Loolu moo tax ñu ne trop de médias détruit le pays.
Moom laa lay wax sànq rek, moo tax man la si culture bi la rek. Xam nga, man moom je ne suis pas faux. Man su ma toogee sa plateau, soo ma laajee loo xam ni concerné na ma, loo xam ni au moins war naa ci mën a sànni sama grain de sel ak sama moroom artiste, man toujours man sama artiste laa fi toogal.
Yéen seen coow yu am température diggante bii nii, yow noo ko gisee?
C'est vrai C'est vrai que ni yow Talla Diazaka nga invité. Mais jàppal ni damay wax ci kàddu artiste yëpp. Comprendre nga may waxee? Coow amul. Nit ku nekk.
Seen xuloo du yàgg sax.
Nit ku nekk ak tempérament. Xam nga Xam nga lan la gars yi war a moytu.
Artistes yi.
Gis nga, man muy Sidi Diop ak muy Wally Seck ak muy Tarba Mbaye ak muy El Hadj Keita ak ku mu mën doon, of course. Ñun ñëpp ñoo bokk fi ñu reeree.
Dëgg la.
Ñoo bokk ndey. Ñoo bokk baay. Mën naa am lu ma naqari ci Wally Seck, ma génn ma wax ko gentiment, avec respect. Mën naa toog nga ni ma diw de ak nangam nangam mu concerné ma, comme le cas de Sidi Diop bi mu tëggee Five. Mu tëgg Five, y avait minimum benn 100 personnes bu fa nekk, ñu dóor fa pompe à gaz.
Oh.
Mais man ça me concerne.
Xam nga dama concerné ma. Man artiste la, damay génn di dugg studio, di fay xaalis, produire sama bopp pour jaay sama bopp. Xaalis boobu pour mu ñëw en retour, foog may def ay production soirée, invité samay nit ñu dagg ticket pour ñëw seetaan ma. Tey Baba bu gisee ni soirée Sidi dafa am pompe à gaz bu fa tàkk, benn nit dee fa, président Macky Sall génn suspend naa soirée yëpp, kuy ñàkk?
Ñëpp, artiste yëpp.
Kon ça veut dire que ni man samay new ci waaye ñàkk naa. Donc am naa droit ma génn, ma ne Sidi yaay rakk, ma ne ko waaw, ma ne ko rakk topp mag dama respecté bàyyi. Taala sa oto nga dem ba ci kër Wally, nga baalu ko ak teewul seen concurrence mën na nekk lu seen, mais pas bañ a nekk lu Waaye léegi nag yow boo ma jëlee nga mere ma na man booyu diw nga ak da ngaa faral diw, loolu yow la concerné.
Coow sa yàqul artiste.
Man concerné wu ma, parce que Wally produire ma, Sidi produire ma. Oto bi may dawal, Wally jënd ko, Sidi Diop jënd ko. Maa ngi tëgg samay soirée, Wally ñëwul, Sidi ñëwul. Maa ngi tëgg, maa ngi def sama carrière, maa ngi gérer sama life tranquillement. Wally, son père a fait plus de 40 ans de carrière ou 30 ans. Moi, mon père a fait plus de 25 ans de carrière. Sidi mi ngi way jógee Tivaouane ñëw fii, Matar Diop suba teel, sama papa, maa ngi koy nuyu passage, di ko produire, mi ngi nekk ci labelam, mi ngi am wërsëg. Donc man su ma fekkee ne damaa toog nekk artiste, boîte ba am pompe à gaz, damay génn ne non, bu leen ko defati. Parce que bu amee ko dee, man damay bokk ci impact bi.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Voilà, c'est ça. Boo ma ci meree nag dama booy Wally nga ak booy diw nga ak booy nangam nga, loolu yow la concerné.
Mais Wally sa waay la, yow moom ci moom nga féete.
Non, tout Wally sama waay la.
Waaw.
Xarum xarum waay, gaynde waay.
Ragal féete day xañe sa yow da nga dem def ak moom nii.
Dama defee daa fekk baaba nit ku nekk ak cër bi mu lay jox ak cër ba nga koy delloo. Wally Seck dafa nekk sunu mag ba pare nangu nekk, nangu ñu nekk ay rakam. Xam nga tey man je peux dire que peut-être amul ma ko apporter, moom amul ma apporter, mais jàpp naa ni que bu fekkee ni liggéey nga ba toll fii ci réew mi, ça veut dire que ni Wally Seck amul kuy besoin pour feesal soirée, amul kuy besoin pour def spectacle am. Mais Yàlla dogal na fépp fu mu romb romb ndawle artiste am, da koy jox cër bi mu yelloon. Fépp fu mu ñu soxlaa aussi, dafay yëkkati téléphone am oo ñu, amul intermédiaire suñu diggante. Mu respecté ñu, ñu respecté ko. Te moom bu toogee plateau, boo ko nee jeunes yi, mun la taal jëlaaka. Wala boo ñëwoon ne ko ci jeunes yi nga am yaakaar, nga teg ko plateau fi, taal la lay wax.
Ndeysaan, am na solo. Ñu ñëwaat kuréel, mënuñu laa recevoir te duñu tudd, macha Allah,